Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo. Tey nag dañuy wax ci benn mbir moo xamante ne nii daanaka abordé woon nañ ko 8 weer ci ginnaaw, maanaam ab deal bi nga xamante ni am na diggante Macky Sall ak kii di Abdoulaye Wade. Deal boobee nag existé na avant même élection présidentielle du 2019 yi. Loolu sax moo sababoon Abdoulaye Wade soutenirul woon benn candidat bu tukkee ci opposition bi jamono jooju. Laataa nag ñuy xóotal mbir mi, dañ leen di bàyyi ngeen déglu benn extrait boo xamante nii jibaloon nañ ko 8 weer ci ginnaaw ci deal bi nga xamante ni am na diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Ñoom ñaar ñooñee nga xam ni gëj nañoo réeroo depuis lu ëpp at, te lépp li ko lal mooy ay intérêt personnel. Maanaam ñoom ñaar seen deal amul dara loo xamante ni concerné na réew mi ni muy doxee, avenir u dëkk bi. Daañ ci dellu si loolu lépp ci protocole bi nga xamante ni signé nañ ko ca Conakry te ki ko dox di Alpha Condé, rendez-vous bi nga xamante ni dox na diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade bisu Tabaski. Mais loolu lépp, avant ñu ciy ñëw, da leen di bàyyi ngeen déglu benn extrait bi nga xamante ni defoon nañ ko 8 février 2019 ci lan moo taxoon Abdoulaye Wade teg ak deal Macky Sall. Loolu lépp da leen di bàyyi ngeen déglu ko laataa ñuy ñëwaat.
Léegi nag laaj bi mooy: lan moo tax Abdoulaye Wade bëgg Macky Sall gagné élection yi? Mbir mi mooy kii di Madické Niang, Idrissa Seck, Ousmane Sonko wala Issa Sall, ku ci gagné élection présidentielle yi da ngay am possibilité def ñaari mandat wu 5 at. Maanaam mun nga def 5 at, ñu falaat la 5 at. Maanaam boo ko calculer, mun nga toog ci bopp réew mi ba 2029, maanaam 10 at nga toog ci bopp réew mi. Abdoulaye Wade ci xelam mu rëy bi ak sens du calcul, maanaam ni mu mënee calculer mbir yi, xam na ni falu benn candidat bu ne ci opposition bi arrangé wu ko, parce que Karim Wade mun na xaaraat 10 at ngir am chance bokkaat ci élection, te jamono jooju atu Karim Wade dina yokku. Te moom Abdoulaye Wade ci boppam ñaanaluñ ko ko, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, wóorul sax mu fekkee ko. Mais ci beneen wet, bu fekkee ni Macky Sall moo gagné élection yi, Macky Sall 5 at kese la mën a def ci bopp réew mi, maanaam dootul bokk ci élection yu 2024 yi, parce que def na ñaari mandat comme ni ko constitution sénégalaise bi prévoir, bu fekkee ni deful luubal comme ni Ablaye Wade naroon def en 2012. Bu fekkee ni loolu am na, Macky Sall bu defee 5 atam yi mujj yi, maanaam buy jeex 2024, carte yi dañ koy redistribuer waat comme ni ñu koy waxee ci tubaab, maanaam candidat yëpp ay yam, ku mën sa borom duma lay nekk. Candidat yëpp dinañ am même chance yi, te jamono jooju Karim Wade dina ñibbisi Sénégal. Benno Bokk Yaakaar instant bi amul numéro 2. Macky Sall bu fi naree jóge, coow lay jur seen biir, te amaana sax duñu am candidat bu crédible. Jamono yooyu opposition bi aussi, Karim Wade dina mën a dàqanteeg ñoom. Loolu moo tax Ablaye Wade lànk ne du soutenir opposition bi, parce que kenn ci ñoom bu gañee élection yi di ñëw mën na am possibilité toog ci réew mi 10 at, alors que Macky Sall bu gañee 5 at kese lay def. Looloo tax Abdoulaye Wade bëgg Macky Sall gañe, mu lànk ne du soutenir kenn ci opposition bi.
Comme niñ ko waxee sànq rek, bi ñuy wax 8 weer ci ginnaaw ni Abdoulaye Wade ak Macky Sall géej nañoo réeroo depuis veille élection présidentielle yu 2019 yi, waxuñu ko woon pour wax rek, dafa am fu ñu ko tegoon. Moo taxoon bi ñu defee vidéo ci Massalikul Jinaan di rafetlu initiative beeg projet bi, waxuñu sax lu jëm ci juboo bi doxoon diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade ci bis boobee, parce que xamoon nañ ni commencé woon nañ seeni discussion, seeni waxtaan avant même ñuy inauguré jumaa ji. Maanaam li nit ñi war a comprendre mooy yenn ci politiciens yi, fa ñuy defee seeni deal, fa ñuy nasee seeni manigance ci ndodd askan wi, kilifa diine yi sax ñoom duñ ko yëg, duñ ko xam. Lu bari itam ci askan wi duñ ko yëg. Macky Sall ak Abdoulaye Wade tënk nañ ab deal depuis Conakry pour nax askanu Sénégal. Loolee sababoon Abdoulaye Wade déplacé woon pour dem seeti Alpha Condé, ñu nas li ñuy nas foofee ci ndoddu sénégalais yi. Lu tax nag Abdoulaye Wade nangu deal boobu? Loolee lépp expliqué nañ ko ci extrait bi nga xamante nii jàllale nañ ko sànq. Mooy ay intérêt doomam. Abdoulaye Wade dara intéressé wu ko kurul doomam. Mais lan moo ci intérêt Macky Sall? Maanaam moom lan lay gagné ci deal bi? Lim ci gagné lenn kese la, mooy empêcher na Abdoulaye Wade soutenir candidat opposition ci élection présidentielle bu 2019 yi. Parce que Abdoulaye Wade, lu ñu mënta wax itam, am na ay junni nit yoo xamante nii ñu ngi topp ci ginnaawam, te fu mu leen joxoñ rek fa la ñuy jublu. Élection présidentielle yi nga xamante ni weesu woon nañ ko, Abdoulaye Wade bu souteniroon Idrissa Seck wala Ousmane Sonko, forcément deuxième tour day am. Te fii ci Sénégal, président sortant bu dem deuxième tour, forcément da nga ñàkk élection yi.
Mais Abdoulaye Wade dafa ne militant mi ñu bank seeni loxo, bañ a dem voté ji, toog di seetaan. Militants yi sax ñoom mun nañ bañ a xam li xew biir PDS, li Abdoulaye Wade di def di nas. Ñu ci bari dañuy topp mariirandoo bi rek, mais xamuñ li ñuy nas ci kaw. Ñoom mbir day xew rek ñu yëgal leen. Te li gën a garaaw ci mbir mi, histoire bi mooy ñëpp xam nañu tey Abdoulaye Wade dafay loué, maanaam jamono ji amul kër goo xamante ni fa lay dal saa yu ñëwee ci biir réew mi. Weer bu jot Abdoulaye Wade dina fay bu ñëwee Sénégal lu toll ci 5 million ci location. Et d'après source ñu jot, Alpha Condé bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy ay bailleuram, maanaam ñi nga xam ni ñoo koy may xaalis. Ba tey ci suñu source, joxoon na ko première somme bu toll ci 60 millions de francs CFA. Après mu dolli ko 135 millions pour ay ndimbal. Pour ñoom nag jàpp nañ ni sénégalais ay dof lañ. Naka la Abdoulaye Wade di jotee lu toll ci 195 millions de francs CFA ci Alpha Condé gannaaw ba mu ko jubalee kii di Macky Sall? Mais li ñu war a wax kay mooy Alpha Condé kan moo ko jox xaalis bi mu jébal Abdoulaye Wade? Parce que yaakaar nañ ni Alpha Condé war na tal leneen biir Guinée lu dul yëkkati 195 millions de francs CFA di ko jox koo xamante ni ancien président la woon, boo xamante ni nii amaana moo ko alal fop ne yéeyaay da koy soutenir ngir payum location. Nañu wax Alpha Condé kan moo ko jox xaalis boobu noonu. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Il faut que nit ñi comprendre li nga xamante ni ñu ngi koy def ci seen ndodd yi. Sénégalais yeewu, ñii considéré wuñ leen sax comme ay doomi aadama yuy xalaat. Moo tax ñuy def yi ñuy def di ko nas ak légèreté boo xamante ni boo utiliser sa xel lañ bët xalaat rek di nga xam lu ne fañ ko teg ak lan moo sabab fee bi nii. Après deal bi nga xamante ni def nañ ko ca Conakry, Abdoulaye Wade ak Macky Sall gisewaat nañ encore bésu Tabaski bi nga xamante ni moom la ñu weesu, Tabaski 2019 bi. Loolu ku ñuy woowee Cheikh Tidiane Seck moo ko révélé, te source bu sûre la, parce que moom mooy président fédération nationale bi nga xam ne moo ëmb bépp cadre bu nekk biir Parti démocratique sénégalais. Te ci biir rencontre boobu noonu mooy daje Abdoulaye Wade ak Macky Sall, li gënoon am solo ci li ñu waxtaanee mooy kaawu Karim Wade bi, maanaam naka la ñuy def pour setal ko ba mu dellu si ci biir réew mi. Moo tax dellu si Karim Wade biir Sénégal moom question de temps la, maanaam du yàgg dara. Il fallait d'abord ñu libérer Khalifa Sall pour détendre li nga xamante ni mooy atmosphère bi, wane itam ni amul xaaj ak seen. Donc loolee lépp li ci askan wi war a jàpp mooy bés bi nga xamante ni moom lañ doon inauguré Massalikul Jinaan, occasion la woon rek pour wan àdduna gépp que ni Macky Sall ak Abdoulaye Wade joxante nañ loxo. Mais comme ni ñu ko waxee sànq, ñoom ñaar géej nañoo réeroo lu ëpp at. Sénégalais yi la ñuy tuur lëndëm. Léegi nag ñun lan moo tax cas bi intéressé ñu? Parce que xëy na bu doon ñeneen duñ ci sax yëkkati kàddu, mais askan bi ñu jël jàppe leen ay dof di teg dil seen kaw la ñu bëgg a yee. Suivre ngeen protocole bi nga xamante nii moo lié Macky Sall ak Wade. Gis ngeen ni seeni rencontre yi nga xamante ni amal nañ ko yépp, amul benn boo xamante ni wax nañ ci lu yitteel Sénégal, dundi askan wi, problème mu pétrole bi, sàcc gi nga xam ne moo am ci nguuru Macky Sall. Ñoom ñaar muy Macky ak Wade, seen discussion yépp, seen waxtaan yi, amul lenn luy dox ci intérêt Sénégal. Kenn ki lenn moo ko intéressé woon muy deuxième mandat, muy Macky Sall. Keneen ki li ko intéressé mooy ñu amnistier ki nga xamante ni mooy doomam muy Karim Wade ngir mu dellu si ci réew mi mën a présenté wu ci élection présidentielle fii ci Sénégal. Bu ko defee ay sénégalais yu yeewul ñi nga xamante ni ñoom duñu xam mbir yi ni muy doxee ñooy taxaw fële naan jàmm gën ay, nañ juboo ndax jàmm am ci dëkk bi, comme si que jàmm Sénégal dafa dépendre ci relation entre Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Mais ñoom ñaar mënuñu empêcher sénégalais yi nelaw ba yandoor, mënuñu empêcher sénégalais yi dox seeni soxla. La preuve mooy at yi nga xamante ni toog nañ ko fi réeroo te yàkkante lu mel ni xeme, est-ce que empêché na sénégalais yi dund ci jàmm ak salaam? Donc loolu wax bu daanu ci saret la, parce que ñoom moomuñu réew mi, ay citoyens lañ comme ñëpp, donte nag ku ci nekk am nga expérience u njiitum réew. Mën nañ juboo, d'accord, loolu c'est personnel, mais bu ñu mbubboo askan wi di leen teg dil, di conclure, di xaatim ay protocole yi nga xamante ni jotewul ak dara li nga xamante ni mooy liy jëmale réew mi kanam. Tey problème bi mooy dañu toppoon Karim Wade parce que dañu ne dafa sàcc ay milliards ci ndoddu sénégalais yi. Macky Sall jël ay experts, ay avocats, fay leen ci alalu sénégalais yi pour que ñu def ay enquêtes, def ay voyages, te loolu lépp sénégalais yi ñoo supporter li nga xamante ni mooy frais yi, muy alal ju takku yi nga xamante ni def nañ ko ci biir moomee, ay milliards yu dépensé ko ci dossier boobu noonu. Ñu xëy rek benn bés mu teg dil ak Abdoulaye Wade, ñu libéré Karim Wade, te rendre ñu compte askan bi nga xamante ni nee nañ moo taxoon ñuy xeex, waxuñoo ak sénégalais yi. Quelques années après Nit ki nga xamante ni moom lañ doon topp ngir luubal ay milliards, ñuy teg deal pour xool naka lañ koy setalee. Wax ci wax ji mooy li nga xam ne moo ñu choqué: lan la ci Sénégal di gagné ci mbir mi? Ñoom ñaar seen deal bi, lan moo ci intérêt Sénégal? Lan mooy njeexital gi ci dundunu askan wi? Tontu bi yomb na, du dara. Askanu Sénégal amul dara lu muy gagné ci juboo Macky Sall ak Abdoulaye Wade ci deal bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy nas, lu dul seeni propre intérêt pour xool naka la ñuy gën a dëgëralaatee seen taxawaay ci biir askan wi, gën a noot askan wi, gën a sàmm li nga xamante ni mooy seen intérêt. Donc il faut que Sénégalais yeewu, bañ di topp nit parce que dama ko fan rek. Nañu topp politicien pour ay conviction, ay programme, engagement bi nga xamante ni am na ko ci réew mi. Bu duggee nag ci mbir yoo xamante ni nii ay lënt-lënt la, yow laajal ci sa xel lan moo ci njëriñu réew mi. Lu ko mooy rek, politiciens yi dañuy wëy di ñu considérer comme ay mala, ay nit yoo xamante ni duñu xalaat, di def seeni deal suñu ndodd, ñu nekke fi di jubilé, di tàccu, di yuuxu, parce que gis nañ ni Abdoulaye Wade ak Macky Sall di joxantee loxo. Ñu bari ci Sénégalais yi dañ ko jël, partagé ko, di ko def ay statut, alors que ñoom comprendre uñ sax que ni ñii ñi ngi leen di nax. Seen yoon newul ci seen alal, seen pétrole, seen yoon newul ci seen avenir doom, seen yoon newul ci seen dund. Lépp lu ñuy def, dañ koy def pour seen propre intérêt. Donc jàngat bi tey loolu woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.